Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di leen di dalalaat comme niñ koy def saa su nekk, dalal benn kilifa boo xam ni duñ ko présenté di mu di docteur Mouhamadou Watt. Waaye tey nag ci njëriñ rek la ñuy waxtaane, niñ koy defee saa su nekk, mu di xam-xam bi nga xam ne saa su nekk mu ngi koy wesaare jëmale ko ci jaami Yàlla yi, waaye xew-xewu jamono duñ ko fàtte, dinañ ci yaatal. Docteur, laata ma ñëw sama biir programme, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan
Ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaane, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm saa tawfiq, di nuyu say àndaale, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi, biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen naan bismillah.
Tarkalla. Aca, amaat nañ kontaan teg mbégte di lay dalal niñ koy def comme émission Sëriñ saa su nekk. Tey ñu yaara yaatal lu bëri, waaye jëmale ko ci xam-xam diggante ñaan ak paj, xew-xew jamono ni ma koy waxee. Dinañ ci yaatal mu di ci kujee langue politique bi. Tey nag daa am foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbalee, mu di seet. Su ma nee seet nag yaatu na, sëriñ bu nekk ak ni ngay seetee, waaye tey am na loo xam ne yaa ngi ciy seet, dinañ ci ñëw nga yaatal ci bu baax, mu bàyyi la.
Waaw sëñ Cheikh, bala ñu ñëw ci loolu, ñu naan bismillahi abtadidu ay mahrabi ilayhi waltijaay hamdan lahu bi alayhi minhu wala yafidul xayru illa anhu wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Bu ko defee wàllu seet dañ koy def, muy seet yi nga xam ne seetu lislaam la, seet yu dagan, muy wàllu ramli mën nañ ko def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ ko laaj ne ko ndax ramli dagan na, mu ne leen yonent am na yonent bu ko daan def, muy yonent Yàlla Idris. Mu ne bu fekkee ka kay def ma nga koy defee ni yonent Yàlla Idris daan defee, kooku dagan na, ndax sos amu ci. Bu fekkee nag da ngaa sos ci lislaam, mu ne wa kullu bidaa dalaalati, lépp loo xam ne bidaa la, sos la, réeraange la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko defee ñun xam-xamu ramli bi ñu yor, ñu fàttali li ñuy def muy science suprême islamique, muy science yi nga xam ne ñoo féete ci càppaandaw li ci mbeelam xeetu xam-xam ci wàllu ñaanukaay Yàlla, ci wàllu lislaam, tur Yàlla, Alxuraan ak baatin. Bu ko defee seet bu wér péng la ñuy def, luñ wax doomu aadama ci seet bi nay nekk jàmm. Bu ko defee nag mu am listaxaar tamit, nga xam ni kooku da ngay fanaanoo mbir nit ki, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo digle woon in ataakumullahu amran fa listaxaarahu, bu la mbir dikkalee ngay jullit dangaa war a leerlu, ndax yonent bi nee na ñaar ñi ñoo ko ëpp fit, mu ne kuy dugg ci néeg bu lëndëm te leerlu woo, ak ka nga xam ne da ngay naan guddi te leerlu woo, ndax xamoo la ngay naan lu mu doon. Maanaam misaal la rek, bu la dara dikkalee na nga ko seetlu, booy wut soxna war nga ko seetlu, booy jënd kër war nga ko seetlu, ba ci booy wut liggéey, ba ci maanaam mboolem aajo yu doomu aadama am, war nga ñaan seetlu ci say mbir. Ñu am nag ñun nun koy doxalee incha allah, xoolal nit ki, ñaan Yàlla xibaar ñu ci loole li gën ci moom ak lan moo ci taxaw ci tegtal ak sarax, ñu wax ko, waaye bu ko defee aajo woowu moom dafay sotti fa tabarakallahu.
Tarkalla, jërëjëf, am na solo. Ñu njëkkanteeg waxtu wi gën a sóobu ci li ñu war a waxtaane. Acca, dama ñëw ci mbirum biddiw ak tabixa, loolu lan ngeen ci mën a baaxee, rawatina ñi lay bàyyi xel?
Waaw, ñoo ngi ci lu am solo wàllu bidéew. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy wax nit amul bidéew ak nangam ak sàngam ak bidéew yi ci asamaan lañ nekk ak ñu kenn xamul, waaye lu wër la, lu am la, ndax nit ki heure bi nga juddu ak bis bi nga juddu dafa am bidéew bu muy correspondre ci bis boobu. Bidéew boobu moo génnoon wala moo feeñoon wala moo nëbbu woon wala moo làqu woon. Bu boobaa sa biddéew la ñuy jàpp ni booba la, ndax lépp loo gis Yàlla wa ma xalaqnal ins wal jinni baadilan, Yàlla bindul nit ñi ak jinne yi ci neen, lépp lu mu bind rek am na lu tax. Bu ko defee nag ca bis booba biddéew booba génnoon dañuy xam biddéew diw la, ndax mag ñi bu njëkk nit bu juddoo sax dañ naan atu sàngam la juddoon, bis sàngam la juddoon, bis bu muy taw wala bis bu mu tàngee wala bis bu mu amee mbooy wala bis bu mu ngelawee woon.
Ñoom vert rek lañ xamoon, vert tel rek lañ xamoon ñoom.
Waaw, dañ koy téye ci par rapport ak événement yi amoon. Mu nag biddéew yi nag événement yi la. Bu ko defee biddéew yi dafa am heure yi ñuy jóg, heure yi ñuy dox, heure yi ñuy wàcc. Mu am bis yoo xam ne tey jii bu nit juddoo bisu dimanche muy yowmul axat, da ngay xam ni kii shams mooy mbiram, maanaam naaj bi mooy mbiram, moo yore ay mbiram. Moo tax fu mu nekk sax léeg-léeg dafay xaw a tàng moom, ba pare dafay xataloo ak nit ñi, maanaam jant xajul fenn. Ndax tey ji buñ la tiimale woon làmp nga naan sama bët yi mi ngi lëndëm, ñu tiimale la jant bi moo gën a bon. Waaw, genre nit yooyu fu ñu nekk rek seen étoile dafay gën a am doole. Loolu dafay am ci mbir yi, buñ nekkee ak ñeneen dañuy xaw a nëbbu ñooñu seeni mbir. Loolu ay secret la, waaye bis boobu am na aaya Alxuraan bu mu àndal. Bu juddoo gàllaajam aaya boobu nga ko war a liggéeyal, muy alhamdulillahi rabbil alamin, muy bis bu njëkk ci bisi, muy aaya bu njëkk ci fatiha.
Bu dee bisu mardi la juddu, am na maanaam biddéew bu muy àndal. Bu ko defee bis boobu tamit nga wax biddéew bi, biddéew bii la. Bu ko defee am na ñoo xam ne mariix la ñuy wax, mu am maanaam tamit kii bu muy àndal. Waaw, avant mardi bi altine moo ci topp, nga xam ne mooy biddéew, mooy xamar, muy maanaam weer wi. Bu ko defee tamit am na maanaam heure yoo xam ne ci la weer bi di génn ak ci lay taxaw ak maanaam noo ko mën a defaree gàllaaj ci beneen ay Alxuraan bi ci topp. Boo jeexalee alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim moo ci topp. Kooku nga koy defal gàllaaj. Mu am tamit maanaam mardi bi mariix nga liggéeyal ko ci biddéewam boobu tamit. Boo ñëwee ci arrahman rahim, maliki yawmi diin moo ci topp, nga liggéeyal ko ba noonu ba jàpp juróom-ñaari aya fatiha yi, ba jàpp juróom-ñaari bis yi, ba jàpp juróom-ñaari biddéew yi. Mu am tamit seeni xaatim. Bisu dimanche xam-xam laay wax, xaatimam musaddas la, muy xaatim bi nga xam ne juróom benn néeg la. Boo ñëwee ci altine tamit am na xaatimam. Boo ñëwee ci yeneen muy xaatim juróomi néeg am na, juróom ñeenti néeg am na, ñetti néeg am na, muy bisu samedi. Bu ko defee moo tax boroom xam-xam buy dagg tur Yàlla xaatim di ñaan te xamul bis bi mu ko war a dagg ak heure bi mu ko war a dagg ak ki muy liggéeyal ban mooy mbiram, dafay yàq. Ki juddu samedi bu ñëwee nga koy liggéeyal zuhalu, maanaam da ngay jël xaatim musallas, muy ñetti kii, maanaam ñetti néeg lañ koy wax, mais juróom-ñeenti néeg lay am. Moom nga koy liggéeyal muy musallas Ghazali. Kooku moo correspond ak ki juddu bisu samedi. Bu ci nekk am na bisam, am na heure am, incha allah. Fa tabarakallah, ñu bañ cee yaatal. Mu am yeneen xeetu seet, muy wàllu maanaam tabia yi, muy maanaam tey jii nit ki turam boo ko tënkee rek ci xuruf yi, da ngay xam suuf la wala ndox la. Ñeenti tabia rek moo am: suuf, ngelaw, ndox ak safara. Yooyu nga xam ni bu ci nekk mbiram ci ban la ci bokk. Bu ko defee tamit bu feebaree am na nooy tënkee ci tabia yi lu koy saafara lu gaaw sax, nga jox ko mu saafara ko incha allah. Loolu am na ci tabia, ci xuruf, ci xam-xam xuruf rek. Mu am loo xam ne mufradaat ak muzawijaat la tamit ci wàllu pair ak impair yi, yooyu tamit am na noo ciy doxee. Mu am wàllu seet boo xam ne ci loxo la, kaf, maanaam boo xoolee loxo nit ki da ngay xam ay mbiram. Maanaam xeetu seet yi ñu Yàlla dénk wax dëgg Yàlla bari na, ba ci seetu kurus nga xool ci Moussa wala Haroun, bu fekkee tombe nga ci Muhammad wala Moussa wala Haroun, nga xam ne mbiram day sotti wala day dëgër wala dafay yomb wala day am xeex wala day jafe, ban tur Yàlla lay jàpp. Mu am ci seet boo xamante ci tur Yàlla yi la, bu tombee ci Allahu nga xam ne mbiram vraiment dafay dëgër te day tar. Mu am yeneen yoo xam ne latif mooy gën a oyof. Yooyu yëpp ay xeetu seet la wax dëgg Yàlla yoo xam ni daawuñ ko fi leeral sax, waaye baax na tamit ñu tudd ko léeg-léeg. Fa tabarakallah.
Am na solo. Mu mel ni dinañ ci gën a yaatal ndax lii di tabix ak biddiw ñu bëri dañ koy jaxase di koy jaawale. Aca am na solo, dañu jàll ci yeneen ponk yaatal ci bu baax a baax. Dama ñëw ci liñ naan kiis. Suñ ne kiis dëkk képp ku ko bëggut de wala ku ko mënta fàggu bariwul de, ndax luy neexal xel moom ku nekk war nga koo jëfandikoo. Ñu ñëw ci kiis yi ngay liggéey.
Waaw, kiis bari na ay façon. Waaw, boo demee ci Alxuraan da nga fa fekk sa nugri u ko falaa tansa, ma ne bañ la jàppalee dootoo fàtte. Bu ko defee Yàlla moom bu xasee tijji xel doomu aadama def ci lam ciy def dootoo fàtte. Bu ko defee Yàlla moo waxoon ci Alxuraan wa xalaqnal aadama fa nasiya, dañoo bind aadama ñu def ko fàttekat. Bu boobaa buñ la liggéeyee secret kiis boobu incha allah ngay xale wala di mag, lépp loo jàngati doo ko fàtte. Moo am loo xam ne ba ci Alxuraan nga bu ko maîtriser am na ay xeetu kiisam yoo xam ne buñ ko defee di nga ko mokkal waaye di nga wàccee itam. Mu am yeneen xeetu kiis. Kiis dafa bari ay façon yoo xam ni mën nga ko def ci meew nga koy naan, mu am yoo xam ne mën nga ko def ci lem. Waaye ji jëfandikoo kiis naan ñun dañ koo baax. Li ci ëpp léegi ci wàllu kiis dañ koy liggéey ci wàllu kurus. Mu am ay kiis yoo xam ni sa tur la ñuy jël, liñ ci bëgg ñu sarse ko ci. Incha allah sa xel dina xarañ, dina màcc. Ñi nga xam ne dañuy def recherche, ay chercheur wala ay scientifique, bu boobaa dinañ am gis-gis bu baax a baax ci li ñu yëngu. Ñi nga xam ne dañuy jàng itam danañ am réussite seen diplôme, ndax am na xeetu kiis boo xam ne tam buñ ko liggéeyee dañ ko sànni ca dex wala ca géej gi wala ñu yóbbu ko ci teen. Waaye yooyu yëpp ay xeetu kiis à distance la. Li ci bëri jamono ji dañ ciy yëngu bu baax a baax ci wàllu kiis incha allah.
Mu ngoog, am na solo. Mu mel ni maye nga sànq secret bu am solo boobu mos naa koy dégg. Képp koo xam ne yaa ngi yëngatu lu bokk ci kayit rek, soo sàññ sa bi nga wax ko juróom-ñaari yoon ëf, loolu lu am solo la. Jërëjëf. Damay jëm ci beneen ponk mu di bayre. Su ma nee bayre nag, bayre tubaab laay ñëw. Ñu ñëw ci bayre tubaab bi ngay def.
Waaw, bayre tubaab dafa am bayre boo xam ni indal yahud wa nasaara lan tarda ankal yahudi wala nasaara. Boobu moom buñ la ko liggéeyalee fa tabaarakallahu da nga am bayre ci yéefar yi, da nga am bayre ci jullit yi, da nga am bayre ci tubaab yi, ci nasaraan yi. Bu ko defee moom boo nekkee ci seen biir moom wax dëgg Yàlla li gaa yi di wax yaay nekk seen chouchou fa tabaarakallahu, yow daal dañ la teg ci kaw.
Te duñ la wàccee te dañ la jox alal itam, ndax bayre boobu dafay ànd ak alal, day ànd ak wërsëg. Loolu mooy bayre tubaab. Waaye aajul ñu ci def ay kawaru tubaab ak yooyu noonu. Ñun li ñuy liggéey lu civilisé la. Ndax tey ji boo ne nit ki demal wuti kawaru tubaab, yaa ngi koy lor. Ndax sëriñ su bëri, Yàlla na ma Yàlla baal, dañuy tële li ñuy def, dañuy sonal nit ki. Bu boobaa bu ne ah sëñ bi kat man mujjuma koo am wala loolu jotuma ko cee def, ñu ne yaa yàq sa gàllaaj. Waaw, loolu dafa yomb. Ñun li ñuy liggéey ci wàllu kiis, buñ tënkee turi rek ci lislaam liñ bëgg, ndax lépp lu ñuy def lu précis la. Buñ tënkee turu tubaab bi rijaalan wa nisaan, muy góor muy jigéen, saxiiran wa kabiran, muy mag wala ndaw, kooku moom lañ soxla ci moom da nga koy gis. Loolu wër na.
Am na solo. Yow xam-xam daal moo wóor. Jërëjëf docteur. Atia, damay dugg ci ñaareelu pàcc bi mu di faj. Suñ ko waxee nag ci tawat yi laay ñëw, rawatina ni nga ko waxee saa su nekk, tànk buy metti, ndigg luy metti, bopp buy metti, ba ci biir buy metti. Yàlla ñu ci Yàlla musal, tawat yu doy waar la. Ñu ñëw ci yooyu.
Waaw, am na koo xam ne ndeysaan mas nañ koo def ay jafe-jafe gàllankoor, bañ ko xoolee ñu gis ni tànk bi neenum neen taxut, ndax am na lu ko gàllankoor. Waaye dañ ko jox benn tegtal ne ko def ci nangam, wis ci nangam, jëlal tànk bi nga joggi ko mu toj. Boo ko defee mbir mi dana yàqu, waaye dana dellu ci borom, waaye da nga dégg ay yuuxu fa nga ko foogewut. Loolu lu wër la, ay tegtal la. Bu ko defee loolu keroog la tàggoog moom. Am yoo xam ni wàllu ngelaw lay doon buy dox ci yaram, dañ koy génnee. Mu am loo xam ni sëf lay doon yaram buy diis. Loolu yëpp dañ ciy ñaan mu bàyyi. Mu am loo xam ni tamit mettitu bopp, am nañ ci ay ñaan ak ay gàllaaj. Biir tamit am nañ ci loo xam ni ak tànk ak mboolem xeetu gàllankoor yi fa tabaarakallahu, loo xam ne ci wàllu lépp loo xam ne bachariya la ci yaramu doomu aadama, dañ ciy ñaan Yàlla faxas ko. Am nañ benn ñaan boo xam ne mboolem xeetu feebar yu mu fekk ci doomu aadama da koy faxas ba mu set wecc. Lu mu mën a doon nag, ndax tëlewul dara itam ci wàllu ñaan. Ndax nit ñëw na ci nun dem hôpital, ñu ne ko gis nañ ay moom trace ci hépatite, waaye ba mu ñëwee ñu jox ko ñaan yi, ba mu dellu see nee na docteur nee na gisatuñu dara. Waaw, loolu Yàlla moo ko mën, dégg nga, fa tabaarakallah, loolu wër la.
Aca, ñu ñëw ci pexeem noonu ak lii di maanaam faj rab yooyu, bëgg nañ ñu dellusiwaat ci bu baax.
Waaw, xam nga des fois nga seetal doomu aadama gis ni dañ koo bañ. Waaw, mbokkam sax, ay bañu mbokk wala ay bañ yoo xam ne dañ koo jege wala ñoo xam dañ koy fexeel wala mu nekk ci danger, loolu dañ koy gis ci seet. Bu ko defee nag am na ay tegtal yoo xam ne buñ ko joxee moom fa tabaarakallahu moom loolu dana ko won ginnaaw, waaye dana mucc itam, waaye buñ bawut du baax ci ñoom. Loolu am na ci wàllu ñaan yi. Am na ci wàllu tegtal itam. Bu ko defee itam am na loo xamante ni mën nañ ko defal muy wàllu kaaraange, am na ci loo xamante ni itam mën nañ ko defal mu gëlëmal leen. Waaw, am na ci xeetu fayu yoo xam ne buñ ko joxee borom, bu ko defee ñooñ ñëpp dañuy gëlëm. Waaw, wala ñu am problème. Waaw, loolu wër la. Bu ko defee nit ki daal dana tal leneen lu dul moom bu soobee Yàlla.
Aca, rab ci boppam moom ñu dellusiwaat ci, bari na jafe-jafe yi ci nit ñi di waxtaane de.
Waaw, rab moom bëri na lu muy def ci doomu aadama. Rab moom dafa yàqal doomu aadama, da koy tëj, day tas wërsëgam, day tas am amam. Am na ñoo xam ne luñ dugg dañuy perte. Rab moo leen ko yóbbee. Rab da leen di xiirtal ci carte, xiirtal leen ci grand place yi, ci damier, xiirtal leen ci naan sàngara, xiirtal leen ci tux cigarette. Rab daal lépp loo xam ni du luy njëriñ doomu aadama, rab da koy dugal. Te képp koo xam ne amee nga rab, léeg-léeg da ngay xool ba gis ni ndeysaan diw dañ koy yërëm, wala nga dégg wolof njaay naan diw xanaa dañ koy tooñ. Maanaam day nekk ci ay mbir yoo xam ne amuñu benn maanaa, amul benn njëriñ ci moom. Lu koy tardel rek lay nekk. Bu ko defee rab day tardel doomu aadama. Rab lu mat a dindi la. Ndax am ñoo xam jàpp nañ ni seen rab baax na, rab baaxul, amu ci benn bu baax. Lay baax mooy rawxaan, waaye rab moom amu ci benn bu baax. Boo mënee tàqali ko moom mooy li gën. Boo demee ba rab war lay tere ponk lislaam, muy lan nga ne mënumaa tuur deret, te yow boo juddoo dañ lay tuural deret, rayal la doog lay mën a tudd. Booy am soxna di nga tuur deret, rey doog koy céetal. Bu fekkente ni aji nga màkk nga war a watu, da nga rey wala ñu rayal la pour nga sa aj mën a mat. Kon rab bu la teree loolu kay nga xam ni rab baaxul, rab da lay tere lislaam. Bu ko defee nag yow jullit nga, doomu jullit nga. Yooyu ñi koy wax ñiy def ay buxaaba, ay xarfu xuufa ak yu kenn xamul. Bu ko defee nag loolu du yëfu jullit. Yonentu sallallahu alayhi wasallam fekkente ne rey baaxutoon du rey, waaye du reyal xeetam. Waaye yonentu Yàlla Ibrahim tamit du rendi ba waroon rendi doomam Ismaïl, Yàlla wuutale ko am xar. Kon rey xar lu dagan la, xar ca àjjana la bàyyee ko, Yàlla wàcce ko. Ne yonentu Yàlla Ibrahim bàyyil sa doom, reyal xar mi. Waaw, Yàlla dellu ne ca suuratul Kawsar, inna aataynaakal kawsar fa salli li rabbika, nee na jullil sa borom, wan xar na nga rendi itam. Waaw, ndigal Yàlla la. Waaw, jërëjëf. Loolu moom lu wër la.
Aca, dañu des foofu ba léegi, ndax mën naa tere nit mu am doom wala mu yéex am borom kër?
Waaw, rab dafay tënk doomu aadama ba du am doom, ndax rab dafay toog ci doomu aadama ba feebar ko. Mën nay toog ci dënn bi di ko metti, ci bopp bi, ci biir bi, di téye njuram, di tere ay réglam normal. Rab da koy def. Loolu rab boo xam ne nag jinne la, maanaam rab jinne la, jinne bu bon bu soxor mooy def loolu. Toog ci biir du mën a am doom. Loolu dañ koy dindi, ñaanal ko Yàlla mu am doom. Am na secret boo xam ne ci nen lañ koy def. Nen gis nga nu mu bindoo, sëñ Cheikh, nu mu ëffoo ñi biir, boo koy naan di jël ëmb, incha Allah, loolu wër la. Mu am loo xam ne dañ koy liggéey ci xeetu ñaan ci wàllu maanaam togg ginaar, nga boole ko moom yaag sa borom kër ngeen koy lekk 7 guddi, kooku tamit di ngeen am njaboot. Mu am loo xam ne gàllaaj la, buñ ko defee nga takk ko, incha Allah du ngeen faatu te amoo leen ku leen donn. Loolu am na ci wàllu secret pour am njaboot, incha Allah.
Acca, dañ ñëw ci xëccoo, ndax dañ ko waxee xëccoo moom yaatu na, waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg a falo it bëgg naa ñu waxtaan ci.
Waaw, wàllu maanaam falu. Loolu am na, ndax képp koo xam ne da ngay am looy xëccoo, am na ci ay alxuraan yoo xam ne boo ko jëfandikoo fa tabarakallahu ñu liggéeyal la ci secret yooyu, li ngay xëccoo moom yaa koy jël, yaay jël raw gàddu. Bu ko defee mu am loo xam ne wàllu falu kooku gàllaaj la, dañ la koy liggéeyal fa tabarakallah. Buñ la ko liggéeyalee, incha Allah, yow bërëb boobule nga nekk yaa fay falu. Mu am loo xam ne ba ci ay élection wala wàllu député nga bugg ko doon, loolu moom ñaan spécial la moom, da nga bokk ca makaan assemblée nationale bi, waaye da nga ca am kàddu itam, waaye dañ la ci déggal bu baax a baax.
Kon ku bëggoon a doon député tey du la seet see mën nga ko ci.
Ku bëggoon a doon député bu ñëwee, loolu lu yomb la fa Yàlla, loolu dañ koy ñaanal incha Allah. Secret yiñ ci yor sax mën la koy limal ci wàllu maanaam falu ak wàllu maanaam nekk député am poste, ndax am na ci tur Yàlla boo xamante ne seen Cheikh bëgguñ di ko wax, waaye buñ ko liggéeyee def ko sëñ bi fala budda minhu par force. Bërëb boobu de assemblée nationale da nga fa dugg, da nga fa bokk, te da nga doon député itam incha Allah, loolu wër la.
Kon mu ñoo bokk déggandoo ko, yéen ñi xëccoo, ndax mois de juillet moom soreetut, mu di élection législative yi nga xam ne pour député yi la. Fexe leen ngeen jokkoo ak docteur Mouhamadou Watt mu defal leen ci lii di ñaan. Acca, ñi nga xam ne ba léegi dañoo bëgg lii di mbooloo.
Waaw, wàllu mbooloo ba tey, rassemblement politique. Bu fekkee da nga bëgg a téye mbooloo, loolu dañuy am tur Yàlla ñuy liggéey def la xutbu, mbooloo wër la. Loolu boo ko yoree gàllaaj la, nit ñi dañ lay dar rek, dañ lay topp foo nekk moom da ngay nekk ak nit ñi moom. Boo yaboo sax léeg-léeg yaay bëgg sëñ bi wàññi, waaye moom mbooloo da nga koy am. Mu am loo xam ne tamit wala ayit ngay am, maanaam ay jaam yu góor ak yu jigéen mën nga koo am, ñoo xam ne ci sa service rek lañ nekk tamit. Loolu am na ci xeetu ñaan yi. Mu am loo xamante ni tamit ci wàllu maanaam tey jii nga bëgg rek jamono nit ñi wër la ba jamono tamit nga teggi ko, muy wàllu buzz. Yooyu yëpp dañ ciy liggéey ci wàllu mbooloo.
Ak ñu yëngatu ci mbootaay aussi.
Waaw, wàllu mbootaay yi, wàllu maanaam événement yoo xam ne danga ko am nga bëgg mu réussir, loolu yëpp, wala wàllu woote. Xanaa xamoo woote sax sëñ bi dañ koy gàllaaj. Am na xeetu woote yoo xam ne boo koy def, ndax bëri na ñu taxaw woote. Man gisoon naa fi ci élection yi, bëgguma tudd tur, koo xam ne ba mu wootee quartier bi ñaar ñett jigéen. Waaw, maanaam loolu Yàlla nañu Yàlla musal. Bu ko defee nag am na ci woote yoo xam ne gàccee borom la. Boo ko wootee da ngay am foo jaar ci ruq ñu defal la mbir. Bu waaw boo wootee mbooloo dana teew.
Mu bokk
Ndax xanaa xamoo takk ndeer doomu aadama yi faaw ñu xëcc leen ñu ñëw.
nga mën a
Xanaa xamoo ba ci wàllu tukki am na loo xam ne sa takk ndeer la ñuy yóbbu, faaw nga dem. Waaw, kenn mënta dem ginnaaw takk ndeeram, xanaa nga faatu. Waaw, ndax keroog bu bis ki faatoo takk ndeeram dem na.
kon mu bokk.
Waaw, loolu wër la.
Jërëjëf. Acca, am nañ kontaan tey que mbégte ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf. Waaw, li ñuy tàggatoo di leen jërëjëfal bu baax, di leen kontaane, di leen ñaanal Yàlla jàmm, maslaha, tawfiix. Di naan rabbi ishrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa sallallahu wa sallam ala Sayyidil anbiya wa imaamil mursalin sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalaam. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Salaamun ala al mursalin wa salaamun alayna wa ala anfusikum. Sallallahu alayhi wa alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin.